Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi. Cheikh Omar Diagne dafa mel ni jotul aw kartam wala évité wuñ ko, bu ñu sukkandikoo ci génnam bi démb ci Walfadjri, Alaaji Modou Diouf.
Ñun suñu parti di Rassemblement pour la vérité, dañ ko ci invité wul. Lu tax j'ai tenu à préciser ñi xam ni invité wuñu, mooy que depuis ay semaines boog ñu ngi ciy wax ñun. Ndax itte biñ ci am, jàpp sax ni amul acteur politique bu am droit bañ a dem uy yi toog ñu wax ñu ñoo mën a dialoguer. Gëm ni tamit ni lépp li nga xam ne mooy soppite yi ñuy sàkku ci système politique sénégalais bi, ñun dañ ci am ay xalaat ak ay yëg-yëg ak ay bëgg-bëgg. Jàpp ni vraiment bëgg nañ ci andi participation bu am solo. Ndax ñun Sénégal dañu fi xaw a wéet. Nous sommes pas un parti islamique, mais nous sommes un parti bi nga xam ne ñoo gëm ne la gouvernance islamique sera obligatoire dans ce pays. Ndax 95% sénégalais yi fi nekk ay jullit lañu. Et que mun ñu doxal réew mi te ab bu ñu jàngale yoon ci Yàlla Muhammad, wala boog puiser wu ñu ci jàngale yoon ci Yàlla Muhammad pour defar réew mi. Donc kon wax dëgg Yàlla, originalité boobu rek tax na war nañu am cette possibilité de nous exprimer à travers ce dialogue. Yàlla def nag ni invité wuñu si. Ñaawul nañ ko nag, ndax jàpp nañ ni réew war ñu si beddi kenn. Ndax bu ñu demee bay invité ay yàqkat, ay saltelkat ak ñi nga xam ne ñoo doon foowee dëkk bi. Bu demee ba invité ñooñu, ba ñu mën a invité ñi nga xam ne dañoo yàgg xeexal dëkk bi te musuñu ñaan dara dëkk bi. Dans la coalition daf si am ay yóbbaale ma yu bëri yoo xam ne amuñu idéologie. Ñoom ay yóbbaale ma yoo xam ne dañoo bëgg poste. Ñun bokkuñu ak ñun, ñoo am suñu idéologie bi nga xam ne idéologie bi dafa gën a màgg mbooleemi parti nekk Sénégal. Ndax idéologie bu tegu ci l'islam, gëw ma ni idéologie gën na ko kawe. Mënu ma ko gëm. Donc quand on te dit que ne non, mais dañuy waroon dem parce que ngeen bokk, jàpp naa ne loolu waxi dof la. Ndax un dialogue planifié depuis des mois, ñu jël liste defar, di xool, di soigner kan la ñuy woo, kan la ñu warul woo, defaree invitation, envoyé ku nekk invitation. Gor warul dem fi ñu ko invité wul, joxuñu ko carte, mu ñëw taxaw ci buntu dafay xuloo, ñu koy ñàkkal solo, du wareefu ki nga xam ne kilifa la. Te wax dëgg Yàlla nag ñun ay kilifa lañu.
Mi ngi noonu, Cheikh Omar Diagne moom daal mel na ni ko naqarlu invitation bi nga xam ne xëy na defuñu ko, te invité na ñoo xam ne ay yàqkat lañu woon, ay saltelkat lañu woon, ay nit yoo xam ne daal daanaka tekkiñu woon dara ci wetu gaay. Bu ñu leen mën a invité daal, jàppoon nañu war nañ ko mën a invité, Assane, moo gënoon rafet.
Waaw, am na solo son bu Cheikh Omar Diagne, ñu ngi koy nuyu. Démb def na émission bu am solo moo Pape Maguette Gueye, seetaan naa ko. Mu def it waxtaan yu am solo. Mais si problème mu invitation bi, malentendu da ciy am si invitation yu mel nii. Te man mii, man li ma jàpp, man Assane Mesere nii, li tax invité wuñ ma, man damaa jàpp ni léegi ñoom jàpp nañu ni li fa président gis-gis bi mu amee ak li mu bëgg, man ànd naa ci. Soo ma demoon, bu ma demoon, bu ma joxee kàddu, dama ciy ànd. Kon it ñoom mën nañoo jàpp ni kat Cheikh Omar Diagne mii si ñun la bokk. Bëgg-bëgg bi président bi am, lu ko yokk rek si lay nekk, mais du nekk si lu koy wàññi. Te gis-gis bi président bi am, gis-gis boobu yi la am. Kon jurut éviter. Mais ñi nga xamante ni gis-gis bi ñu amee baaxul, wala it lu président bi def dinañ si xëpp suuf, wala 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 wala, ñooñu lay indi. Waxtaan ak ñoom ni leen lii laa bëgg. Boo gisee saagakat yeeg ñi daan xas kii ak yooyu yëpp, Président bi woote ñu ñëw, ñoom ñooy jàkkaarloog président bi am gàcca. Ndax man bu ma doon organiser, dama naan ñi ànd ak président ñëpp nañu toog, ñi contre président wala ñi ko bañ wala ñi ko daan xalab wala ñi ko daan xas nañ ñëw. Bu ñëwee ba jàkkaarloog moom, suñ génnee da ngay gis ñu changé seen bopp discours. Président bi du changé discours, du changé fa mu nekkoon, mais ñoom ñooy changé discours. Di wax ni ki ma gis nii nitu Yàlla la, ki ma gis nii wàlliyu la, ki ma gis nii mbaax si moom la yem, ki ma gis nii nit ku laabiir la. Loolu président bi di siy gagné. Mais yow mi nga xamante ni yaa président ànd, boo demee doo ko yokk dara. Kon xaj na ñoom foofu lañ gisee. Mais beneen bi, ñoom ñu gën a góorgóorlu si invitation yi. Invitation yi si programme yu mel nii dañ see war a gën a góorgóorlu. Bu fekkee si côté journaliste yi la, nga xool journaliste boo xamante ni jàpp nga ni am na solo ci réew mi, taxawaay bi mu taxaw rëy na si réew mi, nga woo ko nga ne ko xoolal journaliste yi ñu mënta ñàkk nga invité leen. Bu dee si chroniqueur yi, nga xool kenn nga ne ko xoolal si chroniqueur yi kan ak kan, mu jox la ay tur nga invité leen. Parti politique yi, nga xool si politiciens yi nga ne ko xoolal si ñenn ñu invité leen. Bu dee si làmb ji, nga ne ko nga woo kenn ne ko xoolal si ñii si làmb ji ñu invité leen.
Ñoom secteur bu ne daal.
Promoteur yi, nga woo si kenn. Fenn fu nekk da nga am ku amee taxawaay bu rafet bu jëm ci bu ànd ak yow. Nga def ko. Waaye bu fekkee kenn nit a toog xala xelam du daj lépp. Da ngay jekki-jekki ni fàtt naa kilifa yi diine yi de, nañ jël ñi ak ñii ba yàgg maam da ngay fàtte ñi la gën a jege nag, ñooñu ngay gën a fàtte. Mais bu fekkee secteur bu nekk am nga ku fa toog koo xamante ni dana la mën a wax éviter nappkat yi mënuñoo ñàkk a ñëw, baykat yi mënuñoo ñàkk a ñëw, sàmmkat yi mënuñoo ñàkk a ñëw, ñi jiite hôpital ñooñu ak ñooñu mënuñoo ñàkk a ñëw. Boo ko defee rek da ngay am lépp, da nga koy am. Kon ñu gën a bàyyi xel si bu ñu éviter bu dara xewee, loolu yi dana am solo lool te mën nañoo bañ a fàtte yu baree bari, ndax am na ñoo xamante ni fàtte leen erreur bu rëy rëy la, waaye ñoom it danañ xam ne gën a jege day xañe lenn lu baree baree bari yow mi gën a jege.
Ahmed Khalifa dem na ba yàgg ñu ne ko président daa dugg, mënoo dugg, ne loolu la wax de.
Waaw, Ahmed li ko xaw a kii mooy am na ñoo xamante ni dañoo yónnee ministère ñu jox leen, am na ñoo xamante ni kii, mais moom motard bi moo ko yóbbul.
Moo ko yóbbul.
Waaw, moo ko yóbbul invitation. Comme que motard a ko yóbbul nag, bu xëyee xaar ba ndékki ba rek kii ànd ak ay nitam tàggoo neen maa ngi dem te ñëw. Moo tax mun naa ja ñoom Babacar Mbuub ak ñoom ñëpp bi ñu ñëwee fekk nañ président dugg ba toog ba bunt yi war a ubbe nga ñëw, gars yi duñ la mën a ubbil nga dugg. Kon foofa la toog ba pare mu am naqar, nee na sax fii des na 4 jours, mais 4 jours yi du dem te du yónnee, pare na ci.
Des na 4 jours mooy lan?
Kii bi dialogue bi xam nga continué na.
Waaw.
Am na si ñu bëri ñoo xamante ni son yi duñ fa tegati seen tànk de, la fa président demoon doo nga tax ñu dem, seen yoon nekkatut si yi. Fi mu nekk nii laajal wala nga filma fa wala nga laaj ka jiite dialogue ba du gis kenn. Waaw.
Seen yoon nekkul ci.
Seen yoon nekkul si, nañ dem si bis bu njëkk bi.
Maanaam projecteur yi tàkkoon ak
Waaw, ñu demandoo président, ñu gisandoo li tax évité wuñ ma ne, waaye fi mu ne nii bënt yaa nga ubbeeku ni yàmbalang, kenn du dem.
D'accord.
Kon nag tey jii lañ war a mën a gën a dem ba fa président nekkul, joxe seen xalaat, ñu bindal leen ko, yóbbul ko président.
Alaaji.
Waaw.
Cheikh Omar de daa mel ni kuy daal ñaawlu le fait que moom jotul invitation wala demut. Te gis na ca jataay ba ñoo xam ni daal nee na tekkiwuñu woon dara démb ak tey ci wetu gaañu, te gis na leen fa. Waaw, noo jaam ak tey kii bi.
Waaw, xam nga boo seetee de li Assane expliqué sànq, Assane, mbir yi sax noonu lay demee. Parce que du caagi ni rek benn nit mooy toog di invité, maanaam ku ci nekk day am loo xam ni moom nga yor, dañ koy séddale. Ñii war a woo ñi, ñi war a woo ñi, ñi war a woo ñi, parce que benn nit mënut a coordonner li fi ne. Te loolu tamit bu fekkee ne da ngay toog naan woowuñu ma tamit, même bu ñeneen kii woo nit, chaque jour dina am ñu des. Loolu mënul ñàkk. Parce que dara mënul mat. Bon, def nga benn analyse bu am solo ci tamit par yenn saa yi bu fekkonte ni bi ñi ànd ak nguur gi rek ñoom ñoo fa nekk, loolu baaxut. Loolu bu boobaa doon dialogue.
Waaw.
Waaw, par yenn saa yi il faut aussi tamit nga gis fa ñoo xam ni dañoo jàppoon ni ñii sax dañoo diingatoon nguur gi. Bu boobaa ñu xam ni kat segguñu, maanaam tànnuñu rek ñenn ñi nga xamante ne bi ñoo ànd ak nguur gi ñu indi leen. Parce que loolu ba loolu moom catastrophe la. Li gën mooy tey ñu mën faa citer ñoo xam ni gis nga ni ñii kat ànduñu woon ak nguur gi. Ñu xam ni waxtaan kon wi ñuy woote pour sénégalais yi, pour sénégalais yépp la. Parce que gis nañ fa ñëpp, ah, gis nañ fa ñoo xam ni ànd nañoo ak nguur gi, gis nañ fa ñoo xam ni ànduñu woon ak nguur gi.
Sëñ Modou Bousso Dieng
Donc loolu nag bu ñu waxee loolu rek, dialogue boobu maanaam échantillon la ci kii bu nekk quoi.
Te nag ñëpp mënuñoo dem. Bon, Cheikh Oumar nag, man dama jàpp ni wax dëgg fa Yàlla, génn bi man jàpp naa ni njuumte la.
Njuumte.
Waaw, parce que jàpp naa ni Cheikh Oumar ëpp na lii, ëpp na génn di naqarlu lii. Parce que Cheikh Oumar, bul fàtte ni daf ñuy wax relation ak président de la République. Moom président moo ko tànnal boppam.
Xaritam.
Doon xaritam. Tànnal ko boppam, mu am ci moom loo xamante ni bi ñañu joxoon sax peut-être ñuy woote amuñu ko ci président de la République. Kon lii waru ko mën a metti. Parce que lii du dara.
Oui.
Xalaatam moom mën na ko jox sax président, mu jàllale ko.
Oui.
Idée yi nga xam ne am na ko pour ci réew mi, pour mu mën a doxal réew mi, mu gis ni lu baax la te bëgg réew mi dong tax, mën na ko sax jox président parce que am na accès ci moom. Donc bu fekkee ne dafa génn ci biti day jox les autres yenn yi, parce que gars yi li ñuy soxla mooy kii daat ne gis nga. Te et puis bon, ni mu waxee, bu waxee ne am gis nañ fa ñoo xam ne dañ daan yàq, tey ñu nekk fa, waa dañoo bañ ñu yàq ëllëg. Moo tax tey ñu war faa nekk parce que faaw ñu wax ak Waaw, non, peut-être dañoo bañ parce que comme que day yàq, peut-être dafa xamut, bu ñëwee ba toog ba gis.
ñoom. Da nga koy canaliser. Waaw, ndax am na
mën na ne ah man de wax dëgg fa Yàlla am naa mbetteel.
Am na yàqkat yu demoon.
Waaw.
Biñ ñëwee nee nañ tey xamuñu woon gaa yi nii lañ mel.
Voilà. Waaw, parce que man damay jàpp ni président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko, maanaam boo leen bañee nii peut-être da nga leen a seetluwut wala nga xool seeni action wala nga suivre leen. Maanaam jàpp naa ni boo leen xoolee, maanaam boo demee ba rapproché leen wala nga gëstu leen, déglu leen, kii leen, mënoo leen a bañ. Am na ñu bari ñoo xam ni influence rek la ñuy def.
Voilà, am na ñoo xam ne ku leen yóbboon pale ñu fanaan ak président Diomaye. Boo xëyee yóbbu leen primature ñu fanaan ak Sonko, duñ leen bëgg ba ilaa yawmil abad. Barki Alxuraan, dañ leen a bañ.
Wala ci ay nit la, xam nga loolu tamit Xam nga loolu yooyu aussi tamit, yooyu yëpp ci ay nit la.
bañ carrément. Nga ñu jox leen sax 15 noirs ñu yenu koy dem.
Yooyu yëpp ci ay nit la. En tout cas daal, wax dëgg fa Yàlla, Cheikh Oumar jàmbaar la. Wax dëgg bi xeex jotee taxaw na xeex, daj na ci lu ne, waaye wax dëgg fa Yàlla ëpp na jotaay bi, ëpp na lii, ëpp na lii quoi, vraiment. Lii daal moom vraiment man bi ma gisee damaa jàppoon ne bi ñu njëkkee bind sax dama defe woon ni gars yi dañuy manipuler di def yenn yi. Waaye bu ñu ko déggee mu wax da ngay xam ni nag bon lii nag moom la quoi.
D'accord.
Mais nag vraiment man jàpp naa ni koo xam ni daal yow li nga yow sunu borom cëralal na la. Moom am na jaar-jaar ak président de la République.
Macha Allah.
Te it ba tey ñi ngi continuer seeni relation. Mu mën koo am ci moom accès di ko jot. Donc ñàkk a dem dialogue wala woowuñu la waru ko mën a naqari.
D'accord.
Xalaat bu mu am ci réew mi, bu mu ko téye ngir moom, jàpp na ni xalaat la boo xam ne baax na pour réew mi. Lu mën a avancer yëf yi la. Na ko partager ak président, président dina ko partager ak ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci kii ba. Lépp doon njariñu Sénégal. Maanaam nañ bàyyi di gis sunu bopp.
Macha Allah.
Nañuy gis Voilà, waaw, yooyu pareen saa yi dafay am yu bari yu muy kii quoi.
ak naan boolewuñ ma ci. Aywa.
Loolu.
Jërë.